فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين فازوا على ثياب شر به أغلق باب للإياب. فاز الذين
Aouzu billahi samiil alim albaaxil xadim min asheytaan rajim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, comme niñ koy faral di amale fii ci Daara Kaamil Maktabatu Cheikhul Xadim, tey di 6 fal ci weeru koor, tombeek le 24 février 2026, ñu ñëw ci thème bu am solo, mu nekk l'importance de l'éducation soufie dans la vie contemporaine, mu nekk njariñal yarub sufiyanke yi ci jamono tey. Ki ñu ko war a amal nag nekk Sëñ Fallou Bousso Thierno, du ko ñu xam ci dëkk bi, di ko ñaanal suñu borom dafa ko ci tawféex. Ki nga xam ne moo war a modéré jotaay bi nekk Sëriñ Modou Assane Ndiaye, moom tamit ñu ngi koy sant bu baax ci teewaayam fii ci daara ji. Niñ koy faral di amale rek, saa bu ñu amalee waxtaan wi fii ci daara ji, dañ koy dara jaale benn école wala benn institut. Tey ji nag école bi ñu ko dara jaale mooy école Tafsir Mbacke Ndoumbé, te ñu nekk nii ci suñu kanam toog. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen dalal jàmm ci daara ji. Ki nga xam ne nag mooy wax ci turu école bi bu waxtaan wi jeexee, mu nekk oustaz Ba. Xam naa ci njeexantal émission bi, su waxtaan wi jeexee, danañ ko jox kàddu gu mu indi kàddu école bi. Xam naa pour njëkkanteeg waxtu wi rek, dañuy jox modérateur bi di sëñ Modou Assane Ndiaye, bu ko defee mu tàmbali liggéey bi. Kon sëñ Modou, bismillah.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi alladi malaa quluba awliyaihi bi nuuri azamati wa zayyana arwaaxahum bi shuhudi jalalati. Wasalaatu wasalaamu ala asrafi al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xayri xadimihi wa muridihi albararati almuttaqin wa man tabiahum bi imaanin wa islaamin wa ihsaanin ila yawmi ddin. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ziyaar mbooleem ñi nga xam ne teewuñ ci jataay bi, waaye ñi ngi topp barab bi, ñi ngi topp jataay bi fu ñu mën a nekk ci biir réew mi ak ci bitim réew. Waaye di sant bu baax suñu muxaadir bu mag bii nga xam ne ku ñu xam la ci yoon wi, di ko sant ci disponibilité am, ndax ku ne xam na ak ñàkk jotam, ay liggéeyam yu bari, ay yitteem yu bari, waaye mu doon koo xam ne fu ñuy liggéeyale xam-xam ak dafay liggéeyal diine, day mel ne foofa du xam ak ñàkk jotam, waaye du xamit yitteem yu bari. Kon ñu ngi koy sant bu baax ci teewaay bi ak ci disponibilité bi. Ni ma leen ko waxee rek, wala ni ko présentateur bi jiitu waxee, Sëriñ Fallou Bousso Thierno moom ghaniyun ani taarif la, nit ku ñu xam la, xam nañ ko ci yoonu murit bu baax a baax, waaye mboolem ñi yëngu ci xam-xam ci Sénégal it xam nañ ko. Bu ko defee danañ leen ñëwal rek ci taarif mujaz, maanaam ci xamal leen, def benn xamle bu ndaw ci moom, mooy kan, yan jaar-jaar la jaar ba agsi fi mu agsi, ak ci lan la nekk jamono ji. Mi ngi tudd Serigne Fallou Bousso Thierno, di doom ci Serigne Thierno Bousso moom Serigne Afe Bousso, ganee jamono Tuubaa gi, waaye it jànge fi alquran ba mokkal ko fi, mokkal jànge alquran ci daaray maam Ibrahima Mbacke, ñu gën koo xam ci Serigne maam, nekkoon jàngalekat alquran bu mag fii ci Touba, waaye bind ab kaamil. Kon mokkal alquran Maanaam ci man koo tari, waaye mokkal alquran it ci bind ko, bind ab kaamil jox ko Sëriñ Abdou Lahad Mbacké mi nga xam ne ku ñu xam la te barab bii ñu toog nii tey bokk ci ab liggéeyam. Gannaaw loolu, fi ñu jaarale doomi soxna yépp, ñu jaarale ko fi, muy jaarale ko ci mu dem jàngi xam-xam ibtidaaiya ak i'daadiya, maanaam cycle primaire ak ci collège bi, lépp mi ngi ko defee fii ci jaamaat, ci madrasat Al Azhar, école Azhar bu Ndaam. Loolu mi ngi woon nekkoon 1984. Bu dee njàngum thanawiyaam, muy lycée, mi ngi ko defee Misra, ci mahad bu ñuy wax al bu'uth al islamiya bu nekk Qahira, mooy Caire. Licence mu amee ko ci collège charia wal qanun bu Al Azhar ci atum 1992. Kon li ma leen di tooñe moom ak ku mel ne sëñ Mbàkke Abdourahman ak sëñ Seexuna, dama leen di wax ne ay magi murit ngeen. Wax leen sëñ Mbàkke surtout, dama naan ko ñu bari ci ñi fiy jàngale tey, koo ci jàngalul rek, wala ku ngeen ci jàngalut, mi ngi génn ci koo xam ne ku ngeen jàngal yéen moo ko jàngal. Kon ñoom ci ñooñu lañ bokk. Mën nañ wax bokk nañ ci jiil bi nga xam ne, génération bi nga xam ne ñoom ñoo njëkk a génn doon maanaam topp seenum njàng ci biti. Jamono jii nag mu nekk directeur markaz Cheikh Mohamad Bachir bu nekk Thiès, maanaam markaz Al Azhar bi nekk Thiès. Depuis 1996 la fa nekkoon ba tey. Waaye mooy ab imam buy jiite, nekk xatib tamit, koo xam ne maanaam dafay xutba, xatib, maanaam di imam la ci jumaa yi, di jumaa yi Cheikh Mahamad Mourtada depuis 2002. Waaye it maanaam bokk ci ñi nga xam ne si ne dañuy taxawee ay muxaadaraat comme yi fu ne ci biir réew mi, rawatina fii ci Touba. Kon kooku mooy Serigne Fallou Bousso Thierno. Ñu gën koo xam, wala boog ñu xam ko bu baax ci Serigne Fallou Bousso Mudir. Bu ko defee, mu fas yéene waxtaan ak ñun tey ci thème bu am solo, thème boo xam ne jamono da koo laaj, jamono da koo laaj, ndax ak fàttali la lay doon ci ñun ñi nga xam si ne ñooy dund ci jamono ji, waaye it ak yeete lay doon it ci mbooleem koo xam ne si ne xëy na am na lu la umpoon ci démb ji jàll. Thème bi nekk ahamiyat tarbiya suufiya wa atharuha fi man rabbahum al abdul xadim, al abdul xadim xasaba ma dawwanahu fi qasidatihi xuqal buka. Maanaam ahamiya bi ak tarbiya suufiya, solo si tarbiya suufiya am, yaru tasawuf, solo si mu am ak jeexit yi mu am ci ñi nga xam ne sëriñ bi dafa leen a yaroon. Loolu nag mu di ko diraasa, sukkandiku ci xasiida gii di xuqal bukaaw. Bu ko defee, li mu maanaam maxaawir yi nga xam si ne incha Allah ci la fas yéene jaar, danañu ñëwal ci duxuuru cheikh, maanaam ak feeñam, feeñuk sëriñ bi, feeñ gi feeñ jamono, feeñuk daawa bi. Dana ñëw ci it ci masuuliyaam ka Abdul Xadim. Ku ne xam na ne sëriñ bi jekkut jekk rek tudd al Abdul Xadim, maanaam ak dundam ay étape la. Am na étape boo xam ne si ne ba mu ca àggee ci la tudd al Abdul Xadim. Lo Abdul Xadim bi mu ko doonee nag, lan moo nekkoon responsabilité am ak ban taxawaay la am ci responsabilité boobu mu amoon ci ñi nga xam si ne ñoom la doon yar. Dana ñëw ci mumayazaatu ad daawa al islaahiya. Ku ne xam ne sëriñ bi maanaam ab wooteem dafa am ay mumayazaat, dafa am ay particularité, dafa am loo xam ne moom rek moo ko jagoo ak yoon wi dong moom moo ko jagoo. Yooyu nag incha Allah dana ci ñëw ci biir waxtaan wi. Waaye dana ñëw ci naka la yare woon njabootam googu, kayfa rabba atbaahu, naka la yare woon ñooñu nga xam si ne dañ koo toppoon. Waaye it muy jeexale ci yar boobu mu def ci ñoom, naka la jeexitale ci ñoom. Kon loolu moo war a nekk incha Allah niqaat yi nga xam si ne ci la war a jaar. Kooku mooy Serigne Fallou Bousso Hassan. Xam naa duñ guddal, dañ koy jox kàddu gi rek incha Allah, di ñaan suñu borom defal ko tawfeex ba li mu yéenee jooxe mu mën a àgg ci ñi mu koy joxe. Bisimilah sëriñ bi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Wa inni u'iizuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun. Bismillahi rahmaani rahiim. Alhamdulillahi rabbil aalamiin. Wassalaatu wassalaamu ala asrafil mursaliin. Sayyidina wa mawlana Muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi ajmain. Mbokki jullit yi, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñoo ngi leen di nuyu, di jiital ci nuyoo bi kilifa yi nekk ci dëkk bi, rawatina ki jiite barab bi di sunu ustaaz, di Sëriñ Moustapha Diatara, xafizahullahu wa raahu wa ataala umra. Ndax ci ñu daan taxawu lañ bam nekkee, bañ nekkee di jàng ci Al Azhar bu Ndaam, ca kilifa ya la bokkoon. Kon suñ ko dénkee liggéey bu toll nii mu koy doxal, ànd kooku njabootam, lu ñuy bége la, lu ñuy sant la. Di nuyu Sëriñ Modou Hassan Ndiaye ci ubbi li mu ubbee. Di nuyu waa école nag ma Amadou Tafsir ma Ndumbe, Tafsir Ndumbe Mbàkke, kooku moom maam la ci man sax. Di leen ñaanal sunu boroom barkeel seenam njàng, di ñaanal ñi leen di taxaw itam sunu boroom kàttanal leen ba fañ bëggee yegg ci am njàngale akub yar, njàngalem diine rawatina ak rab diine, ñu am ci lu kawe njort. Di wax ne Sëriñ Modou lim wax ci dafa tudd ñaari ñaari nit léegi, muy Sëriñ Mbàkke Abdourahman ak Sëriñ Seyxuna Mbàkke Abdou Wadoud. Yàlla daa def sax ñoo bokkoon daara, bokk jenn daara juñ mokkale alquran. Yàlla boolewaat ñu itam Sëñ Seexuna ñu bokk école Al Azhar bu Ndaam, bokkoon benn ab classe, bokk fi jóge dem Égypte, jàng fa ba ñibbisi, bokkaat fu ñuy liggéey ci Al Azhar bu Thiès. Kon ñooñu yàgg nañ. Sëñ Mbàkke Abdourahman itam noonu, ñoo bokkoon jenn daara, bokkaat di liggéey ci Al Azhar bu Thiès. Ñun ñett ñëpp itam tuddante nañuy doom. Loolu Yàllaa ko dogal, ginnaaw tudd nga fi nag, ñu xam ne loolu dañ ci jox bind mbokki tuut tànk yi ñu jàkkaar lool ci ne maanaam bu ñu xeeb seen àndandoo bi, ndax ñi nga àndandool di bokk ab classe, bokk ab école, man ngeen a yegg ba fii ñu yegg ñun ñi. Kon loolu li nga ko fi tudd moo tax ma war ko fee gën a leeral rek. Di xam le ne nag mawdu biñ ma joxoon am naa lu ma ci soppi tuuti te di ko jégglu, ndax dañ maa joxoon ahamiyatu tarbiyatu suufiya wa atharuha, ahamiyatu tarbiya suufiya fil xayaati al muasira xoqal bukaa marjaan. Ma soppi ko ne ahamiyatu tarbiya suufiya wa atharuha fi man rabbahum al Abdul Xadim radiallahu anhu xasaba ma dawwanahu fi qasidatihi xoqal bukaa. Ndax dama yaakaar ne xoqal bukaa u xasida googu, ñuñ yar bañ yegg fañ yegg lañ fay wax seeni melokaan. Ñoo xam ne nag dañ leen a yar bañ yegg fañ bëggoon ñu yegg fa, wala ñu am ca laf wu rëy seeni melokaan. La ëpp solo mooy ñu xam fañ jaar ba yegg foofa ba mel noona. Te xasidatu xoqal bukaau dafa mel ne maam Xaadima Jaxate Kala rahimahullahu wa radiya anhu moo yéemu woon ci ñi sëriñ bi yar, ba mel ne dafa cokkaas sëriñ bi, bindal ko ab satru benn bayit, sëriñ bi yeggaleel ko xasida gi ba mu yegg, di ca wane nit ñu baax ñi buñ demee ba yegg fañ yegg nañuy mel. Kon résultat la. Waaye ka nga xamante nag bu dee ci suñ dig digal bii nag, ki def jeexit ju mag jooju ci ay kilifa bañ nekk ay kàngam nag, mooy Abdullahi wa Xadimu Rasulillah. Ah, Buñ ci dee waxtaan nag, tomb yooyu nga xamante ni moom la fi Sëriñ Modou Hassan tudd, moom lañ fi tudd, xam naa ci tënk. La ca jiitu mooy jan jamono la sëriñ bi feeñ ak yan jafe-jafe ci la Sénégal tolloon, wala àdduna si sax, rawatina al alamul islami. Jamono ji sëriñ bi feeñ booba jaxasoo na lool, jamono ji jaxasoo woon na, ndax tubaab yi ci lañ dugg ci réew yi, not leen, te biñ leen di not itam dañoo ànd ak luñ tuddee seen diine muy an nasraaniya, di ko tasaare waale, ba noppi not réew mi, di jël koom-koom yi di yóbbu, not jullit ñi itam, tas yenn daara yi, jàpp ñenn ñi, xeex ak ñi ci des, ba rey ñenn ñi, ñenn ñi itam sunu boroom def leen ñu faatu ci yoonu Yàlla. Mu am ci ñi nga xam ne ñoo ngànkoon diine yi itam ak coppet goo xamante ni nur na ne sori nañ sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ba niñ yaakaare woon diine am ci ñoo xamante ni am nañ ak wàcc yoon wa. Yooyu yëpp nag, bi sëriñ bi feeñee ci jamono jooju nag, xool loolu muy ay wopp ak i gàllankoor yoo xamante ni am na ci, la jóg nag moom fas yéene cee bay ab toolam ak waaram ci boobu tool. Waaye ku nar a def lu toll noonu nag, da ngay waajal sa bopp, dañ lay waajal, da ngay waajal sa bopp ca la nga jëm ba xam ko, ba xam fooy teg sa tànk. Mooy da ngay jàng ba xam, ñu yar la itam ba nga yeewu, ba nga xam nooy jëflanteeg nit ñi. Mu mokkal alquranul karim ci at yu néew moom sëriñ bi, jàng xam-xam, rawatina xam-xamu diine yi ak xam-xamu làkku arab, ba tàmbali di taalif ay téere. Téere yi ma lay wax, sëriñ bi bi mu koy taalif daanaka 20 at amu ko. Lu mel ne aljawharu nafis, lu mel ne mawaahibul quddus, lu mel ne téere bi ñuy wax Mulayyinu Sudur ak Saadatu Tullaab ak Masaalikul Jinaan. Xeeti téere la yoo xamante ni bi ko sëriñ bi taalif booba daanaka jéggiwul 20 at. Ah, kon ku nekk xam na ne kooko teel naa jóg. Ah, ba mu nekkee ca loola nag, ci la dem ba am loo xamante ni bëggoon na ko dox ca jëm ca, ndax nit day am ambition, day am jubluwaay. Mu dem ba am garaatab Abdullahi wa xadimu rasulillah, nekk mujaddid li sunnati nabi alayhi salaatu wasalaam. Loola itam mu saxal ko ci ay waxam ne: daawtu rabbiya wa duaaiya yujib kawni abdallahi xaadimal xabib. Loola yéene la woon, mooy ñaan naa Yàlla daal, te ñaan gi ma ko ñaan day am naa yaakaar ci ne dana ko nangu ci mu def ma ma nekk Abdullahi, nekk itam xadimu rasulillah. Waxaat feneen ne: habliya ya rabbi bi jaahihi al azim kawni lahu huna wa fi gadin xadim. Maa ngi ñaan Yàlla ci daraja yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ma nekk fii ci àdduna ak ëllëg ma nekk xadimu rasulillah, di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Boo demee itam ci bayitu ñeenteel ba ci xasidatu Jazbul Qulub li allaamil xuyub, ma nga fay wax moom Sëriñ Tuubaa ne sant naa Yàlla bi mu ko jagleelee mu nekk di liggéeyal yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Sakartuhu is xassani bi xidmatil maaxisani daa xidmatin fil alani lahu wa fakka walami. Waxaat feneen itam ne: hawaanan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna bi ixdaami di rusdin hada kulla mursidi. Nee na sunu bëgg-bëgg bépp ñu ngi ko jëmale ci Yàlla may aji dëggu, waaye ñu ngi ko jëmale itam ci liggéeyal diineem ju dëggu ci te muy islaam, waaye ñoo ngi koy jaarale ci liggéeyal borom jub ga, ka nga xam ne ku fi jub moo la jubal, te mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Ah, ba mu nekkee Abdullahi wa xadimu rasulillahi itam, ca la jóg nag di yeesal sunna si yonente bi alayhi salaatu wasalaam, ngir bëgg a delloo si nit ñi ak jullit ñi ci ñu tënku ci. Ne woon: bil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatahu lgarra wa inni ahmadu. Waxaat feneen te nadaafatuhu kulli min allaghwi taharat wa sunnatahu inshaa rabbi ubayinu. Waxaat feneen ne diinun siwa islaamihi laa yuhmadu Inda al ilahi wa bihi nu jaddid. Loolu lépp li muy tënk mooy damaa jóg ngir yeesal sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Moo tax Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu, man day bokk naa ci yi nga xam ne gëm naa ne lam doon woote ëpp na tariqa, lam doon woote ëpp na tariqa. Te mel ne ku mel ne Seex Abdul Ahad tam loolu la waxoon, nee na Sëriñ Tuubaa sosut ab tariqa, waaye dafa fekkoon sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam mu raaf, mu yeesalaat ko, dundalaat ko, ne gaa yi yoon waa ngi nii, kaay leen ñu jaar ci. Kon li ñuy dañoo dem bu mun leen ñàkk a tuddee almuridiya ngir li ñuy jëfandikoo baatu muridullahi, waaye Sëriñ Tuubaa moom boo gisee ni muy waxee ak ni muy jëfee, da nga xam ne luy liggéeyal jullit yépp amut xàjj ak seen ca la nekkoon. Moo tax nag mos di wax ne Yàlla rek la gëm, Yàlla lay jébbal jëmmam itam, yonent bi lay liggéeyal, te Yàlla itam rek lay nekk ab jaamam. Billahi amantu wa wajhi uslimu abdan lahu wa li nabiyi axdimu. Waxaat feneen ne billahi amantu wa bil qur'ani wa bi rasulillahi bat usaani. Ca la nekk, ca la nekk ba nga xamante ni sax li nga xamante ni moom la nit ñi def ay aada dafa soppeeku ca moom ak jaamu Yàlla. Ay nelawam mi ngi mel ne naafila, nee na wirdo maam bind gi muy bind di tagg yonente bi mooy wirdom, jëfandikoo gi muy jëfandikoo lu lew itam moo koy fegal musiba yi. Naw mi qiyaamun ka awraadin kitaabatuna ak li xalaalan yaqi kullal musibaati. Dem ba yegg ne samay nelaw suñ nit ñi demee ba lalaat seeni lal pour ngir nelaw yi ci guddi gi, man samay nelaw mooy sunu borom daf ma koy soppil ay xéewal yu jóge ci Yàlla. Naw mi isal laylu arxa sitrahu niamun min al badii alladi yuti al ajibaati. Dem ba ne bu ma fekkoon te am naa ay caaxaan sax, dama ko jaay caaxaan yooyee, daa ko jaay wottee ko di tudd Yàlla sunu borom tabaraka wa taala. Bi'tul fudula bi dikrillahi xaaliqina wa dikruhu liya ahda bil ghanajaati. Ca loola la nekk itam nag, lim am itam moom Serigne Touba amu ko ci benn at wala ñaari at, dafa sonn lool doo koy am. Moo tax kuy wut lu baax itam doo naagu, da nga ci def sa kemtulaay kàttan, waaye itam doo yàkkamti. Ndax Serigne Touba nee na lii mu am day ba mu ko daataa am ay at yu bari weesu na. Naajaytu mawlaaya awaaman wa karramani wa bi'tu fil bahri laghwan bil munajaati. Nee na déeyalante naag Yàlla mii sama kilifa ay ati at, teraanga ya doog di ñëw. Kon nekk ci lu baax baax na, waaye itam da nga cay nekk te sax ca at ya lum yàgg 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 na la wóor ne wal aqibatu lil muttaqin. Kon moom ba mu waajalee boppam ba yegg si fii nag, xam li dal société bi ci ay wopp, ci la jóg nag leeral ko ne lii laa fi fekk, waaye nii laa koy dindee. Lim fi fekk la wax ne hada wa innama alayhi almuqtafa li kasrati aljahli ala nnaasi ixtafa wa tabiatha siyaru saxaaba dawi lhuda wannuuri wal ijaaba summa talaahuma huda suyuuxi dawi tuqaa wal ilmi wal rusuuxi. Nee na la fi yonent bi aleyhi salaatu wasalaam bàyyi woon day dafa mujj nëbbutu ci nit ñi ba gisatuñ ko ngir réer gu tasaaroo. Jaar jaari nit ñu baax ñi itam topp ca moom itam kenn gisatu leen. Nit ñu baax ñi muy sëriñ si itam njub gi ñu fi andi woon itam kenn gisatu ko. Kon nag ku nekk xam ne jafe-jafe am na. Ñu ne ko noo koy lijjantee? Mu ne nii laa koy lijjantee, bind ay taalif yuy delloo si nit ñi bañ xam-xam am xam-xamu diine ba noppi. Ne daat ni ilal xatti nasihatu lil wara li wacci lazi li qaada ajran wa asafa. Nee na buñ ko doon laaj yow lu tax nga fonk bind, nee na xanaa laa biire mbindeef yi rek te di ko def ngir jëm Yàlla. Mu teg ca ne sama xalima dafay yàbbi di bind xam-xami diine ngir leeral xàll wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam xàlloon ginnaaw bam raafee. Yabussu uluma diini xatti mujaddidan li nahji nabi bil xatti is rasmuhu afa. Feneen fa ma wax ne sama taalif yi may taalif, sama téere yi may bind dafay jegeel nit ñi xam-xam yi nga xamante ni dafa sori woon. Yuqarribu taalifi al uluma allati naat Ila nnaasi mus anhum fuaadi bihi afa. Di wax ne ba ne kon nag maa ngi nii, ku bëgg a yegg ci Yàlla, Yàlla may aji màgg, na ngoy ci sunna si yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te taqoo koo xamante ni du jeng, du wàcc siraatal mustaqim ci zahir ak baatin. Te kookee nag fa mu koy jaarale mooy xam-xam ak jaamu Yàlla ak bàyyi aada joo xam ne lislaam rafetlu ko. Man talaba al wusula lil jalili falyactasim bi sunnati rasuli bi an yulaazima mutian la yamil fi dahirin wa batinin an sabil, yaquuduhu bil ilmi wal ibada kama yurabbihi bi tarkil aada. Ca la jóge nag ne ndaw ñi jóg leen sàkku ji xam-xam te def ko ngir jëm Yàlla. Fa saari'u lil ilmi ajmaina li wacci zil jalaali qasidina. Ca la jóge itam daal di ne kat société bi day bu njiit yi baaxoon ñu baax. Kon nag njiit yi day am nañ sikk nag. Sikk sa mooy lan? Mu leeral ko. Wax la itam boo dee tànn ab sëriñ fooy jaar. Id baana jahran annama suyuuxu hada zamani julluhum fuxuuxu. Wax ne kat képp koo xamante ni yaa ngi wut ab sëriñ, na nga seeti ku ko mat nag. Ndax nee na kat sëriñ yi jamono joojee mu nekk, te loolu feeñ na ba ci suñ jamono ji, nee na ñi ci ëpp ay fiir lañ. Fiir nag mooy loo xamante ni dañ cay yaakaare aw yiw, te boo demee fekk fa lu lay lor. Mu ne wa baaduhum yarkanu li tasadduri ila riyasatin bila tasatturi. Am na ci ñoo xam ne bëgg njiite rek, jiite rek moo leen ñor. Walam yumayyiz bayna fardin wa sunan wa yajzibul wara li mujibil fitan. Am na ñoo xam ne jànguñ bay mën a jàngal keneen, ndaxte ràññatle wuñ sunna ak farata sax. Wa yadda'i al kamala wal wilaya yadhal wara bi kasrati riwaaya. Foo ko fekk mi ngi naan man waliyu laa, kilifa laa. Foo ko fekk ma ngay dóor ay nettaleem rek di jéem a jommal nit ñi, te nee na ñooyu yëpp boo leen jàppee ab sëriñ itam du ñu sëriñ. Dem ba ne kon nag koo gis muy nuru ab sëriñ, bu ko jàppee sëriñ, deel seet nit ñi bañ doy ba nga xam ne sarti daje sëriñ daje na ci ñoom, nga doog leen jàppee sëriñ. Wala takun multafitan li kulli man ra'aytahu yusbihu sayxan fi zaman. Waxtabiri rijala qabla suxba wala tusaahib xumran aw daa raxba. Nee na bala ngay ànd ak kenn ci góoru Yàlla yi ci nit ñi, na nga ko nattu ba xam ne kii mat na ba noppi. Te na nga koy natte boo amul xam-xam bi itam, na nga seeti ku am xam-xam mu saytul la ko ba xam ne kii ku doy la, nga doog koy ànd ak moom. Kon waajal na boppam, xam na fu muy jëm, xool na société bi, xam na wopp yi ci nekk, wut na la koy saafara. Kon nag yar nit ñi rek moo ci des. Ba melee noonu nag ci la tax nit ñëpp dëgmal si ko, ndax nit ñi itam am na ci ñoo xam ne lu baax la ñuy wër. Moo tax nag Sëriñ Tuubaa nit ñu baree bay wër si ko, wut si ko itam. Bi ma xoolee nag li nga xamante ni moom laa yaakaar ne moo tax nit ñi dëgmal Sëriñ Tuubaa bëgg ko, génn naa ci ñett yoo xamante ni daal yaakaar na ne ca la. Ba ca njëkk mooy xam-xamu diine bu bari bi mu am tam nekk xam-xam bu wér. Xam nga am na koo xamante mën naa am da boo ko laajee lu tax nga topp Sëriñ Tuubaa, danaan dama doon seet borom xam-xam bu bari xam-xam te xam-xam ba wér, te gis naa ko ci moom, ma topp ko. Muy benn. Kon loolu mën naa nekk tontu, mooy xam-xamam bu bari ba te wér. Ñaareel ba itam am na ñoo xam ne dañ koo bëgg di ko topp li diyaanatihi saadiqati saaliha, ngir ne dañoo gis ne ñoom dañ doon wër ku am diine, ku diineem ñor, ba yegsi ci moom gis ne moom ku diineem ñor la te dëggu na ci diineem joojee. Sëriñ Tuubaa wéetaay daawu tax mu bàyyi jaamu Yàlla. Ba mu nekkee ca xat-xat ya ca réew yu sore ya itam, moo daa noddal boppam, liqaamal boppam, jiite boppam. Kooka ku nekk xam na ne diine ñoroon na ko. Am na bis mu toog ak nit ba waxtu julli jot, sëriñ bi ne waxtu wi dafa mel ni dafa jekk. Kilifa gi daal na ko teemaa seeti diw sàngam mu noddu. Sëriñ bi fekk booba day xiim attaaya. Mu ne ko yow mii lu dox sa digganteeg nga noddu? Yow li la diine defal lépp ak fi mu la féete fépp, ana yow foo féete, foo féete diine yow? Nee na xaal ja foofu la ko dikkale moom sëriñ bi. Baraada baag kaas yaag mbuum maag ndox maag yépp la bàyyee ndoo ne mun a rajax tasaaroo, mu jóg noddu ak nodd moom Sëriñ Tuubaa wuti jàkka ja. Ku nekk xam na ne kooku kon tar-tar Tàngoor bu metti du tax mu bàyyi jaamu Yàlla, sedd bu metti du tax mu bàyyi jaamu Yàlla, jiital ko di ko pamte pamtee du tax mu bàyyi ak jaamu Yàlla. Kon diineem ju dëggu joojee amaana tax na itam ñenn ñu topp ko ngir diineem ju dëggu joojee ju wér joojee. Ñetteel ba itam, li nit ñi bëgg da koo bëggutoon, muy koppar ak alal. Sëriñ Tuubaa ku bari woon alal la, waaye doyewu ko woon dara, soxlawu ko woon, ndax daaw téye ab dërëm, daaw téye ab diinaar, te ku ñëw mu jox la. Sëriñ Tuubaa daana jox mag, di jox gone, di jox góor, di jox jigéen, di jox ku am alal sax, di jox ku ñàkk, di jox nit ku baax, di jox koo xam ne sax dañ ne baaxut, di jox kuñ yilif, di jox koo xamante ni itam dañ koo yilif, ba noppi bàyyi yeeg nit ñi lañ am, jublu Yàlla moom. Xam nga nag koo xamante ni ndax alal jim yi daa daje fi moom, nga xam ne ay gaal lañ dañ ko teg ba duñ ko mën a tëj, daawu ko dénkaane, daawu ko wàññi, daawut toppatoo fam nekk. Xam nga ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, ci kuy wut alal rek danga ko dëgmal. Ba melee noonu nag, nga xam ne nit ñi dëgmal si ne ko ginnaaw bëgg-bëgg Yàlla ba tabaraka wa taala, ci la woo nit ñi nag ngir teg leen ci siraatal mustaqim, def ab déclaration daal ne li ma leen di woo mooy diine lislaam ju wér. Ki ma bëgg ñu topp sunnaam mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Ñaari balluwaay dong itam laa bëgg ñu jaar ci, te mooy alquran ak sunna. Raditu bil islaami diinan laa yazul wa bi Muhammadin nabiyan wa rasul. Jëf daal ne raditu bil qurani unsan wa dalil abuduhu jalla bihi ila rahil. Ba mu jëlee loolu itam, ci la ñëw nag ci li tax ñuy waxtaan, muy tasawuf. Am ngir la mu yar ci ay taalibeem, tarbiyewu itam nit ñu baax ñi mu fi fekkoon, nangul leen seen mbaax ga. Ba daa wax naan masaayixi sayiduna al jilaani wa saadali maahu tijaani. Nee na ñi ñëpp ay kilifa la leen jàppe, muy a Seex Abdul Xaadir al Jeylaani kilifa la ko jàppe moom Serigne Touba. Naka noonu itam Abul Hasan as-Saadali kilifa la ko jàppe, a Seex Ahmadu Tijaani kilifa la ko jàppe. Ci loolu la nekk ba nga xamante ni nag ci la fonde nag wooteem bu mag bii, te fonde ko ci xam-xam ak jaamu Yàlla ak liggéey ak i teggin ak wut ab sëriñ bu mat nga topp ko, ak tënku itam ci mabadi ut tasawuf. Moo tax nag ci loolu la doon wax naan, biñ ko mënee mel ne dañ koo laaj ne ko fi nga woo nit ñi jëmee leen fa fan la, mu ne yaquulu Ahmadu ila saada yad'u lmala bil ilmi wal ibada, ijtahidu yaa qawmi fi taaati bil ilmi wal amali fi l xayraati. Nee na li may woote mooy xam-xam ak jaamu Yàlla. Kon nag ngal la yéen ñëpp na ngeen góor-góorlu ci jaamu Yàlla te jaare ko ci xam-xam ak jëf-jëf ju baax. Ci la nekk wax ci lu baree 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 bari. Wax na itam ab sëriñ dafa war a nekk borom xam-xam, dafa war a nekk ab jaamukatu Yàlla, dafa war a ragal Yàlla, dafa war a sàmm, dafa war a dudd àdduna, day digle lu baax, day tere lu bon, dafa war a teg nit ci siraatal mustaqim. Ne ku mel nii lañ war a topp. Fasluk ala yaday murabbin naasixi yaquudu lil ilahi bin nawaasixi, fa man taallaqa bi waasilin wasal wa man taallaqa bi aksihin fasal. Nee na ku topp ku mel ni kii ma la wax dana la yeggale ci Yàlla, waaye koo fi ni ñukk nag seeti keneen doo dem fenn. Moo tax nag waxoon na feneen ni itam képp koo xamante nii da ngeen koo topp, te moom jëmalewu leen ci Yàlla, waaye ci boppam rek la leen jëme, nee na dana ànd ak yéen tàbb leen sawara, tàbbi sawara, wala iyaasu billah. Ndax nee na bépp sëriñ boo xamante ni day digle di tere te teg ko ci ndigalal Yàlla, teg ko ci ndigalal yonent bi aleyhi salaatu wasalaam, waaye bànneexam dong la ko teg, nee na fa dallun mudillun, ku réer la te ku ko topp mu réer la. Kon ku nekk xam na ne kii moom fi mu jaaroon lëndëmut te bëgg na mu leer ci ñëpp. Ñu teg ca kon nag nan la doon yaree taalibeem ja. Li ñuy wax nga xamante ni jamono ji ku jóg rek ñu ne la al muridu sadiq.
Garaat la bu kawe boo xamante nii ñi koy wax ñu ci baree bari xamuñ ne lu yombut. Fa laysat al iradatu saadiqa tariqatan mumahadatan bil wurudi. Ak taalibe gu dëgg nekkul yoon wu rafet woo xam ne dafa neex bu ñoo xam ne dañ caa lay ay fleur rek ne la jaar ci nga jàll ba ku jóg ñu la murid saadiq nga, déedéet. Waaye ña Sëriñ Tuubaa ñam doon yar daf leen doon tàggat te jaare ko ci yi may bëgg a tudd. Xiif bu mettee metti muy benn, xiif bu mettee metti, di leen liggéeyloo itam liggéey bu baree baree bare. Taalibe yi daanañ tëdd ba yaakaar ne nelaw a ca des, ñu ne ay ca murit jóg leen, sëriñ baa ci xaaju guddi de, sëriñ bi nee na ngeen fob néeg bi randal ko yóbbu fële, wala ngeen sampal ko néeg bi fële. Ñu dagg seeni ña doon bëggoon nelaw ñëpp jógandoo. Kon daf leen daan liggéeyloo liggéey bu mett, daawuñ toog ak loxoy neen. Daana leen zikrulu, di ñuy tudd Yàlla itam, waxtu wu nekk dañuy tudd Yàlla, di jàng alquran, di jàng xasida, taqoog ak laab, teqale itam góor ñi ak jigéen ñi. Ci lii lañ nekkoon ba kawe ku dul ñoom. Ñooñu nag ñu baree bare lañ ñoo xam ne ñu ngi génne ci école Serigne Touba radiyallahu anhu. Mën nañ cee tudd Serigne Adama Gueye, muy Cheikh Adama Gueye, Cheikh Mbacke Bousso, Cheikh Ibrahima Fati, Cheikh Sidi Muxtaar Mbacke, Cheikh Abdourahman Lo, Cheikh Ahmadou Ndumbe Mbacke, Cheikh Ibrahima Fall, Cheikh Ibrahima Sarr, Cheikh Ahmadou Fadiama Niang, Cheikh Massamba Diop, Cheikh Assane Ndiaye, Cheikh Marouba Gueye ak ñeneen ñoo xam ne tudduma leen, ci ñi nga xamante ni ay kilifa yoo xamante ni ñi ngi génne ci daara yi Serigne Touba ju njëkk ja. Ñii day ñooy ñi nga xamante ni bu yëngutub tariixa bii ñu tudde ak tariixal muridiya, dama wax ne moom am naa ci gis-gis, bu yeggee fu mu yegg seen jëf ju rëy moo ko fa yeggale, ndax ka leen ca tàggat moo tax muy Serigne Touba rahimahullahu wa radiya anhu. Kon bi nga xam ne mooy tomb bi nga xam ne ci la ñuy mujje mooy nag xoqal bu kaaw. Dama leen wax ne résultat la ci ñam doon yar, mooy ba mu leen yaree ba noppi nuñ mel. Yooyu kon ci la ñuy tëje waxtaan wi, muy min sifaatil qawmi saalihin. Ba ca njëkk mooy, te ku bëgg a yegg ci Yàlla doo ko gannaawal, mooy jàng ba xam. Yii ñuy bëgg a wax nag nga xam ne mooy melokaani nit ñu baax ña, duñ wax rek ne nit ñu baax ña dem nañ jeex na, déedéet. Ku góorgóorluwaat teg sa tànk fañ tegoon sa seen tànk, boo yëgut fañ yeggoon tam da nga am cër bu rëy. Ba ca njëkk mooy géeju ci xam-xam, rawatina xam-xamu diine. Minha tabaxuru fi ilmi sariati ma ilmi alxaqiqati min qabli riyadaati. Lii kat jullit bu nekk sax la waroon, mooy jàng ba xam, jullit bu nekk la waroon. Waaye képp koo xam ne nag rawatina dangaa bëgg ay nit di topp sa ginnaaw ëllëg nag, rawatina kooku nag. Nee na kon ña àndoon ak Serigne Touba, Serigne Touba fii la njëkk a teg tànkam, fii la njëkk a teg itam ñam àndaloon, te mooy at tabaxuru fi ilmi sariati wa fi ilmi alxaqiqa, muy benn. Kon ku bëgg a jaar fa gaa yu baax jaaroon da ngay am xam-xam ba noppi. Ndax mu ne ñàkk am xam-xamu sariya, ñàkk am xam-xamu xaqiqa dana tax nga dëngal loo xamante ni lu jub la woon, wala nga ne diw sàngam dafa juum te fekk juumutoon, yaa xamut, sa àlluwa fa yeggut. Moo tax mu ne nag balaa ngeen di sóobu nag ci ne da ngeen di jubbanti kenn, na ngeen fexe ba ñaar yooyu ngeen am ko, mooy géeju ci xam-xamu sariya, géeju ci xam-xamu xaqiqa. Isirtiyaadun ma al irsaadi qablahuma min jaalibaati gururin ma saqawaati. Bu ñaareel ba nag nee na nit ñu baax ña itam bala ñu daa jëf dara dañuy xam, wala ñuy wax dara dañuy xam lu cay àtteb sariya ba noppi, duñ jekk-jekk rek di tëñëxu. Minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarawhu saxiixan bi shahadaati. Lépp lu ñuy bëgg a wax dañ xalaat ne waa li may bëgg a wax lu ci àtteb sariya ba xam ko. Bu dee lu ñu leen digal ñu wax ko, ñu wax ko. Bu dee lu ñu leen tere ñu wax ko, ñu bañ ko wax. Lépp lu ñu bëgg a jëf itam balañ koo jëf dañ ko natt ci balance sariya ba xam lu ñu leen digaloon la ñu wax ko, ñu jëf ko, Wala dañ leen ko tere woon ñu bàyyi ko. Kon minha tawaqufu an qawlin wa an amalin xatta yarawhu saxiixan bi shahadaati. Foofu lañ jaar ba nga xamante ni ci kaw seenu toroxlu ak wàcc seen bopp, dañoo yaakaar ne sax ñoom ñoo yées ci nit ñi, ci mbindeef yi, te fekk ca ña ca gën a kawe lañ ngir seenu toroxlu. Yarawna anfusahum duunal wara abadan wa annahum lam yaliqu bil karamaati wa annahum afsaqul fusaaqi kullihimu wa annahum lam yaliqu bil ijabaati. Nit ñu baax ñi dañuy yaakaar waxtu wu nekk, yaakaar ne kat fa leen nit ñi séentu ñoom yegguñ fa. Dëgg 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 daal, man maa gën a yées ci mbindeef yi. Ñoom foofu rek la ñuy xool seen bopp, te mën naa am sax fu kawe lañ nekk, waaye fañ bëgg a yegg nag moo kawe. Moo tax ñu yaakaar ne ñoo yées ci ñoom, ba ñoom yaakaar nañu sax bu ñaanoon Yàlla sax du leen nangul. Yaakaar nañu sax ay karaama mënuñ koo am. Kon nag ana ñi nga xamante ni waxtu nekk dañuy woote ay karaama, sore ñoo ñooñu lool, ndax ñooñu danañ am karaama sax di ko nëbb ba dem ba sës doo koy wane. Bokk na ci seen melokaan ya mooy dañ daan muñ jafe-jafe yi nga xamante ni moom la leen noonu Yàlla yi daan teg. Minha talaazumu sabrin lil ilahi ala jawri l usaati jamian wal musibaati. Àdduna munta ñàkk ay musiba ak i naqar-naqar yu lay dal, waaye dañ ko daan muñ, ñoom dañ ko daan muñ. Kaanu iza naabahum min naxwihim dararun taabu ilallahi min kusil xatiaati. Suñ ma saa tase koo xamante ni sax dafa jëflanteeg ñoom jëflante boo xamante ne du noona, dañuy dellusiwaat yeddaat seen bopp ne: "Ah, man kat xanaa kon maa jagut ba tax kii Yàlla xiirtal ko ci man ba mu def ma lii ma def." Ak tuub la leen di jural ñoom. Wa min manaqibihimu ridwaanu rabbihimu alayhimu dahra xuznun kulla saati. Ñoom waxtu nekk da ngay yaakaar ne dara da leen a jot. Waxtu nekk da ngay yaakaar dañuy nekk ci njàqare ngir xam màggaaya borom bi ak coobareem ak la nga xamante ni huwa faalun lima yurid, lu ko soob mu neex mu def ko te kenn du ko laaj dara. Xam ngañ xam loolee nga xamante ni xam nañ kàttanam nga, moo tax waxtu woo leen fekk da nga yaakaar ne sax dañoo nekk ci njàqare ngir ragal rek borom bi tabaraka wa taala. Wa min sajaayaahum xawfu nifaaqi bada xawfu lfuduxaati fi xawlil qiyaamaati. Lépp loo xamante ni ak naafiq nga ca itam dañ ko daan sori ngir rek ragal gàccey ëllëg ca bis penc nga xamante ni njàqare yi dafay tasaaroo. Minha tawaaduu lil qahaari xaaliqihim wa sidqu wa zuhdu ma tathiiri afaati. Dañ daa wàcc seen bopp te di ko def ngir jëm Yàlla. Dañ daan dëggal, dañ daa dëddu àdduna. Seen gàkk-gàkk yi nekk seen xol itam waxtu wu nekk da leen di yitteel ngir ñu fóot ko bam set. Dañ daan wéeru ci Yàlla. Min haltijaun ila rahmaani fi abadin jalban wa dafan bi inha shikaayaati. Lépp luñ masaa bëgg, Yàlla dong lañ koy jàmbati, Yàlla lañ koy ñaani ngir mu jox leen ko. Lépp luñ masaa bëgg a jañ itam mu sori leen, ci Yàlla rek la ñuy dem. Kon nag wuute nag ñi nga xamante ne lu leen dal rek ñu yaakaar ne mbindeef moo leen ko teg. Nit ñu baax ña day lépp luñ masaa bëgg mu ñëw ci ñoom te muy aw yiw, Yàlla lañ koy diis. Lépp lu wàcc ci ñoom itam te muy aw naqar, Yàlla lañ koy diis ngir mu teggil leen ko, waaye luñ ko diis ay mbindeef sax nag. Mu dem ba ne al ilmu siimatuhum wal xilmu daydanuhum duna daawi wa inkaaril maqaamaati. Nee nañ foo leen mën di fekk, xam-xam mooy seen màndarga, ca la ñuy wax di ca jëf. Ku ñuy àndal itam xam-xamay tax ñu ànd. Foo leen fekk itam seeni waxtaan ci waxtaan wu jëm ci xam-xam lay doon. Loolu nag ñiy jàng sax ñoo ko gën a mën. Kuy jàng day ànd ak kuy jàng, kuy jàng day waxtaane xam-xam, kuy jàng itam day ànd ak kuy waxtaane xam-xam, kuy jàng itam day dimbalante ci wàllu xam-xam. Al ilmu siimatuhum, xam-xam mooy nekkoon seen màndarga mi ñu leen di xamee. Wal xilmu daydanuhum, lewet ci seen jikko la bokkoon. Duuna daawi wa inkaari maqaamaat yi, daawuñ woote ay sax ay darajaak yu mel noonu.
Waaye fu ñu leen mën fekk itam sax, maqaama mu ñu am mu nekk mu ñu leen jiiñ, ñoom dañ koy weddi. Kon kaanu ibadan bi taatin li rabbihimu wa kaana jalla lahum rabban bi minnaati. Ay jaamu Yàlla, ay jaamukatu Yàlla lañ woon yu nangoo topp seen borom. Moo tax nag seen borom itam faye leen xéewal gu baree baree bari. Kaanu yaudduuna tarkal wirdi ma sibain min alxalaali min asbaabil musibaati. Buñ demee ba sax wirdo bi nga xamante ni moom lañ gàll seen bopp, buñ amee gàllankoor ba defuñ ko sax, wala ñu lekk ba regg ci lu lew sax, loolu musiba lañ ko daan jàppe. Bàyyi wirdo moom réyoon na ci ñoom lool. Lekk ci lu lew itam ba suur, loolu itam musiba lañ ko jàppe woon. Kon ñooñu, ndax wirdo loo teg sa bopp la, loo xamante ni da nga koy def ngir wut tuyaaba. Boo demee nag ba nga xam ne soo ko bàyyee mu rëy ci yow lool, xamal ne yaa ngi ci yoon bu baax. Waaye itam nag lu lew itam, lu mu lew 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 ci yow itam nag, da nga cay lekk lu lem, lu yew, lu yem rek ba man caa dëgërloo ngir jaamu Yàlla. Waaye lekk gu ëpp itam bari na ay musiba yu mu indil nit ki. Mu ne kaanu isa laylu arxa sitta daa xalakin qaamu siraan li ixyaai dujunnaati. Nit ñu baax ña daaw nelaw guddi gépp, waaye guddi gi bu xaajee wala mu sori, ca lañ naan fo jët nag ñóg jóg fuñ jëm di taxaw di naafile ngir jëm Yàlla. Tatajaafa junubuhum anil madaaji ak wa bil asxaari hum yastaxfiruun. Nit ñu baax ñi bu guddi jotee ba ñu sàggan ñi wuti seeni lal ngir nelaw, ca lañ naan fojjat ñoom jóg nag di naafila jëmee fajar. Moo tax sëñ Ber Jaxate ne te soo dee nelaw yow ba waxtu fajar nga jóg julli, yow booba biddanti nga. Loolu la sëñ Ber Jaxate wax. Moo dina kon waroo nekk sax nag ba fajar nga jóg julli. Am na ñoo xam ne seen njàmbaarte fa lañ yegg, bu fajar jotee daal ñu jóg julli, baax na de. Waaye ka nga xamante ni nag balaa fajar jot lay jóg di naafila ba fajar fekk ko fa, mu ànd ak yow moomu, kookaa la jiitu. Moo tax nag nit ñi ak jullit yi ay escalier lañ, mu neex nit ñi mu naqari leen, ay escalier lañ. Ku la gën a farlu ci ak jaamu Yàlla ëppale ko, gën laa raw. Kon ñoom foofu lañ yeggoon. Baau fudulan bi dikrillahi xaaliqihim fa nawmu bil leyli baau bil munaajaati, wala fa nawma bil leyli baau bil munaajaati. Nee na maanaam lañ amoon ci ay mbóoranteeki càgganteeki caaxaan, dañ na ko ñukk fële, remplacer ko tudd Yàlla. Ñoom amatuñu ay caaxaan, waaye lañ naroon a caaxaan moom lañ remplacer, foo leen fekk ñuy tudd Yàlla. Moo tax seen guddi sax nelaw yañ ca amoon dañ koo jaay jënde ko di deeyaalanteeg seen borom di jaamu Yàlla. Tajful madajia fi leylin junubuhumu naasina salma wa layla bil bushaaraati. Bu xaaju guddi ma saa jot, seen yaram me day sori seen lal ya, mooy dañuy jóg di naafila, fàtte soxna ya. Kullun min al qawmi sayxun aalimun wariun minhum murabbin bi adkaarin wa xaalaati. Nee na nit ñu baax ñooñu yëpp koo ci gisoon melokaane yii ma nga ci moom, mooy aalim lay doon, boroom xam-xam lay doon bu wér bu dëggal, waaye wari lay doon. Wari daraja aliya min at-taqwa la. Ragal Yàlla baax na lool, waaye al warau te mooy sàmm moo ko féete kaw. Misaal bi ma ciy joxe mooy ki nit koo xam ne dañ ne dafa sàmm, léeg-léeg muy bàyyi loo xam ne ni sax nit mën naa baax te du ko ba. Nit kuñ ne dafa sàmm, léeg-léeg muy bàyyi loo xam ne sax nit mën naa baax te du ko ba. Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq, nit ñëw na may ko am soow, may ko am soow. Sëñ bi, am soow a ngi nii, damaa bëgg nga jëfandikoo ci. Mu jël naan. Sayyiduna Abu Bakrin mu jël ca soow moome daal di naan. Bam naanee ba noppi, am waaj ñëw ne ko: ah sëñ bi, mu ne ko ah, mu ne ko soow mii nga naan day waajee la ko may, waaye daf koo sàcc. Daf moo la ko may de. Mu ne waaw. Mu ne waaye daf koo sàcc de, moomu ko de. Nu xool leen na Sayyiduna Abu Bakrin Siddiq def.
Dafa dem def li ñuy wax looju. Looju mooy fab ay ñaari baaraam dugal ci gémmiñam ba yegg ca li ñuy wax làmmiñu ndaw wa ngir mën a waccu, fexe ba waccu soow ma génn. Waaw, xam nga loolu niveau bu kawe la. Ndax manoon na rek wax dëgg ci ne moom man xamoo ko woon, dama ko mayoon, leew na ma, lekk naa ko, rees na. Te itam dara du ko ca fekk nag ndax xamu ko woon. Waaye nag fam toll moom Abu Bakrin Siddiq rahimahullah wa radiya anhu dafa looju fexe ba waccu soow moomee génn, ndax fa seen wut biiram lu lënte sax di ca dugg, rawatina sax luñ ne ko dañ koo sàccoon wëlbati ko may ko ko. Loolu mooy al waraaw ka ko melo woo ñu lay tuddee al waraaw. Abu Bakrin yeggoon na fi. Beneen misaal ba bii, nit ku baax la woon, guddi jot ñu koy toppatoloo nit koo xam ne dafa toll ci wàllu sukuraat, boroom kër buy waaj a sukuraat di waaj a faatu, ñu ne nit ku baax ko kaay teewe ko toppatoo ko, mu ñëw di ko toppatoo ba far Yàlla kooka faatu. Ba xam ne boroom kër gi faatu na, moom nit ku baax kooku xam ne waa ji faatu na léegi. Mu jekki-jekki moom nit ku baax kookee daal ne làmp yee di tàkk nañ ko fay, làmp yee di tàkk nañ ko fay. Ah, gaaña dem fay làmp ya, ñoom ñëpp ñu ne këris toog ci lëndëm gi ak néew bi. Ah, gaa yee jaaxle ne ko ah waa sëñ bi, lëndëm gi moom metti na di, te yaa ngi ni fay làmp yi. Mu ne leen ah, courant bi muy taal bi ciy tàkk ku ko moomoon? Ñu ne ko ah, xanaa sëñ bii tëdd ki faatu nii. Mu ne du faatu na? Ñu ne waaw. Mu ne xanaa xamul leen bu faatoo ba noppi courant beeg alalam yépp ndono yee ko moom, te joxaguñ ma ci ndigal, moo tax ma faylu ko di. Ah waaw sëñ bi yéen itam loolu lii jar na taxaw de. Ah, lii du ngeen ci taxawa. Ndax maanaam bu doon ñeneen ñi moom dañ naan ah dëgg la, gaa ñaa ngi nii toog ginnaaw ñoom ñoo ci ñoom ñu waxuñ dara kay, ñoo koy doon waxuñ dara, nañ taal courant bi nag, duñu toogante ci lëndëm gi nag. Te itam nag neex naa nangu itam nag. Waaye moom dane dem leen fay làmp yi, ñu fay ko, ñu ne crise toog ci lëndëm gi. Mu ne nag nanguwut a taal làmp yi ndax ñi war a donn ñoo moom courant bi te joxaguñ ko ci ndigal ci mu taal ko, kon da koy fay. Haza huwa al warau. Moom moo ko melawoo ñu ko al insanul wari. Beneen misaal bu ñu gën a jege laa joxewaat. Am nañ suñ maam ji ñuy wax maam Masamba Kanni Buso, maam Masamba Buso, maam Masamba Kanni Buso ci magi Gede yi la bokk, àndoon ak Sëriñ Tuubaa, bokk ci taalibe yu dëggu yi itam, waaye kaana insaanan warian. Misaal bii ma ci joxe laa ci joxe. Ah, dafay jóge moom sëñ Masamba moomu ne day siyaare ji Sëriñ Tuubaa ca Njaareem. Bi muy dem mu ne duma yóbbaale loxoy neen, damay wut ñaari dërëm nag sax, ñaari dërëm nag ca jamono yees bari woon na, ñaari dërëm bari woon na. Damay dem, bu ma demee ma siyaaree ko ko. Foofu ñaari dërëmam dugal ci fam ko denc, war la muy war, fas la wala xawma lu mu doon, man ñiy nettali waxuñ ma lu mu, waaye am na lu mu waroon. Dem na ba ci dëkk bi ñuy wax Ndula, yor yor jot, mu wàcc la mu waroon di julli yor yor. Ba mu jullee yor yor ba noppi, mu waraat la mu waroon wuti Njaareem. Ba mu duggee Njaareem ba jub kër gu mag, mu xam ne léegi tey mu yegg sëñ, mu ne na seet lam dencoon muy ñaari dërëm yi, bu demee nuyoo ko sëriñ bi muy àddiya. Mu làmb làmb làmb, fu mu làmb gisu ko, fu mu làmb gisu ko, mu jaaxle. Ah waaw, nan laay nuyoo sëriñ bi ci loxoy neen te duma joxe àddiya te ñaari dërëm yi gisuma ko? Mu xalaat xalaat daal ne ah, xanaa maa yaakaar ne fa ma doon naafila, fa ma doon jullee julleeg yor yor ca Ndula, Fa la rot. Te nuyu sëñ bi ak loxoy neen moom dara jaraluma ko, kon naa dëppaat. Mbokk yi, xam ngeen diggante Jurbel ak Ndula ñaata kilomètre la? Mën na 16 kilomètres, 16 kilomètres. Mu jaral ko mu dëppaat. Bi mu daataa nuyu si bi ci la dëppaat ba agsiwaat Ndula, ba yegg si fa mu doon jullee yoor yoor, mu xool foofa gis fa ñetti dërëm. Ñetti dërëm, gis na fa ñetti dërëm. Sëñ Masamba taxaw xool daal ne man day Masamba day ñaari dërëm la yoroon, te fii ñetti dërëm a fi ne, nu Masambay def fii ni nag? Maanaam bu doon nit yi kese yi dañ naan ñetti dërëm la moom, xam naa ne maa fi doon jullee yor moom wérante wu ne man fii maa fi doon jullee, damay jël saa ñaari dërëm te dem bàyyi fa benn ba, loolu ak maandu la. Waaye sëñ Masamba nag mi nga xam ne insaan warian la, dafa sàmm, dane duma fi jële benn dërëm, ndax su ma jëlee ñaari dërëm amaana ma jël ñaari dërëm yu bokkut ak, te ñetti dërëm a fi ne, amaana ma jël ñaari dërëm yu bokkut ak sama ñaari dërëm ya ma yoroon, te loolu itam duma ko def. Te su ma jëlee ñetti dërëm yëpp yóbbaale dërëm bu moomutoon, kon naa fi bàyyi yëpp. Mu bàyyi fa ñetti dërëm ya de wutiwaat njaarim ak loxoy nenam. Ba mu digsee mu nuyu sëñ bi, mu laaj ko aw yoonam, mu wax ko ko ne ko ah man dama doon siyaare si, waaye yoroon ñaari dërëm yu ma bëggoon def àddiya, waaye mu rot, delluwaat naa fa ma doon jullee yor yor nag fekk fa ñetti dërëm. Ma xam ne su ma jëlee ñetti dërëm yépp jël dërëm bu ma moomut, ndax ñaar laa yoroon, te su ma tànnee ñaari dërëm ci biir ñetti dërëm yi amaana ma jël dërëm bu bokkutoon ak saa ñaari dërëm yooyee, ma bàyyi fa ñett yépp ñëw. Sëñ bi ne ko na ni nga def ni la saytaane fa tëmbaloon ab dërëm di seet nooy def. Saytaane moo fa tëmbaloon ab dërëmam di la nattu di xool ba xam foo toll. Waaw, loolu nag saa sëñ bi maanaam fi mu ne nii yii yu kawe la, yu kawe la, waaye yu mat di waxtaane la, ndax boo ca boo borom yittee mën na ne ah man de dinaa jéem a mel ne sëriñ Masamba moomu, te lu am solo la nag. Kon buñ la waxee ne kullun min al qawmi sayxun aalimun wariun, looloy alwara mooy sàmm. Da ngay moytandiku ba moytandiku loo xam ne ti sax nit mën naa baax te du ko moytandiku. Mu ne minhum muraqin bi xaalin waxdahu abadan, minhum murabbin muraqin bil ishaaraati. Am na ci ñoo xamante ni bu ñu la nee jàkk rek defar sa mbir, am ñoo xamante ni bu ñu la junjee rek defar ci sa mbir. Kullun xabirun bi adwaa il qulubi maan yakfil muridina anwaa saqawaati. Ñoom ñëpp itam kañ daan defar dañuy xam jàngoro jala dal, ñu wutal la ordonnance ak garab gu tolloo googa. Kullun karimun taqiyun do hudan wa saxan yum di nasihata fi kullil bariyaati. Ñoom ñëpp a baaxoon, ragaloon Yàlla, tabe woon, daaya laayante biir itam. Yamxu bi taqwa xududan nafs jumlatiha yaani uluman min al mawla saniyaati. Seen gàkk-gàkki bakkan lañ daan fóot ba mu set, ku ànd ak ñoom itam ñu fóotal la ko. Yubdi tariqata ahlillahi waadixatan lil muhtadina jamian bil fuyudaati. Ñoom la nekkoon seen liggéey mooy ña leen toppoon dañ leen daa woon yoon xàll wi ñuy jaar ba yegg ci Yàlla te jaarale fa seen bopp. Kullun lahu himmatun yarqa biha abadan ila azizin muizzin zi futuhaat. Ñoom ñépp a amoon pëstéef. Himma mooy pëstéef, mooy li leen di motiver ba ñu xamante ni duñ jàdd. Te loolee nga xam ne jubluwaay bu ñu am, nga xam ne seen yitte jëpp fa la jëm, ci Yàlla rek la jëm, ma nga xam ne mooy aji tedd ja. Kon mbokk yi, yii lii lenn la ci nga xamante ni jeexit la ci ñi Sëriñ Tuba rahimahullahu wa radiya anhu yaroon. Ñoom ñi itam ñu wëlbatikuwaat yar ay mbooloo.
Lañ cey dégg nag la ma sama waajur waxoon ne ma yaakaar ne ña doon liggéeyal Sëriñ Tuubaa ba am ngërëmam, bañ demee dañoo yóbbaale jumtukaay yañ doon liggéeyee. Ma ne ko ah, man loolu laa yaakaar. Mu ne ma yóbbaale wuñ ko de, dañ caa liggéey ba noppi wéer ko fee, ku ñëw jël ko te am pëstéef bañ amoon rek mos ca lañ amoon wala yegg fañ yeggoon. Kon loolu ñii buñ la fi dee wax jikko yu kawe yi, bul ne kenn mënu caa yegg, waaye la Sëriñ Saalihu rahimahullah wa radiya anhu waxoon ne nañuy roy, ndax roy boo ko defee da nga jiitu këruyut te loo gën a jëm ca kanam di gën di baax. Kon ñoo ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, di ñaan Yàlla sunu borom tabaaraka wa taala luñ fi wax muy njariñ, luñ fi juum itam Yàlla ñu ko Yàlla jéggal. Ñoo ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Jërëjëf al ustaaz Sëriñ Fallou Bousso Thierno. Foog naa ñi doon topp waxtaan wi ci biir salle bi ak ci bitti ñëpp, yaakaar naa kenn ku ci nekk jëlee nga ci loo xam ne kawe na njot lool. Mu leeral fi nag lu baree bari, tënk ko lool. Ni mu ko tënkee it, mu tàmbalee ko ci jamono ji sëriñ bi doon ñëw, jamono ji sëriñ bi feeñ, muy jamono joo xam ne la ca nekkoon ci ay yàqu-yàqu jamono ak la ca nekkoon ci ay feebari xol ak feebari yaram bari woon na lool. Sëriñ bi ñëw nag nekkoon ki nga xam ne jamono jooju moo waroon a am solution bi faj doomu aadama yi, ndax moom ci boppam rek daf koo tasawur ci ay xasidaam. Am na fu muy waxee naan haza zamanu aqbahu zamani li kathrati isyaani fil buldaani. Jamono ji moom Sëriñ Tuubaa am na fu muy waxee naan jamono ji bokkoon ci jamono yi gën a bon. Lan moo ko waral? Mooy ni mu baree ci àddina bi. Maanaam foofi dem ci àddina bi rek yaa nga fay gis loo xam ne si ne wuute na ak la taxoon suñu borom binduñu. Wa kathratul amraadi wal asqaami wa kathratul mawti ala asqaami. Maanaam jamono joo xam ne feebari ràggi xol dafa bari, waaye ràggi yaram dafa bari. Ràgg yooyu sax àgg ba ci di rey xol wala mu àgg ba ci sax di faat jëmm. Waaye wa kathratul jahli maal xiyaana, maanaam ak réer bari, ay wor bari. Wa qillatul wafaa'i lil amaana, maanaam dog kóllëre ak ñàkk a sàmm kóllëre bari lool ci jamono jooju. Wa qillatul xayaai fi niswaani wa qillatul xayaai fi sibyaani. Mu doon jamono joo xam ne jamono jooja dafa mel ne jamono la joo xam ne rek kersa, li ñu tuddee kersa, amatul ci jigéen ñi, amatul ci ndaw ñi. Wa qillatul axyaari wal abraari wa kathratu nifaaqi wal fujjaari. Nekk jamono joo xam ne si ne it ñi baax dañoo néewoon lool, tànnee fi néew lool, waaye ay naafiq bari lool ak i kàccoor. Ci jamono jooju mu bokk ci tawat yooyu nga xam ne moo amoon mooy ta'zimu di maalin wa taxiirul alim wa taxiiru al alim, maanaam xeeb ma yëkkati ko am alal ak donte ne dafa xeebu, ak xeeb boroom xam-xam ak donte ne ku màgg la. Taqdimu jaahilin wa taxiirul alim, jiital ku réer ku xamul dara ak ginnaaweel koo xam ne si ne maanaam boroom xam-xam la. Ca booba nag kon jamonoom moom tasawur na ko ni ko sëñ bi waxe sànq, maanaam liñ tuddee diagnostiqué na jamonoom ba xam lan mooy problème jamono ji, mu war a indi ay solution yoo xam ne si ne nag maanaam bu solution yooyu noppee ñi mu war a am mooy ñii sëñ Fallou Bousso Thierno doon wax sànq. Ku ne xam na ne ñi sëñ bi doon wax sànq buñ leen seetloo didd, maanaam contraire lañ ak ñi ni sëñ bi tasawuree jamonoom, ndax li mu wax ci ñoom ci yar bi nekk ci ñoom, li mu wax ci ñoom ci himma ji nekk ci ñoom, li mu wax ci ñoom ci maanaam baax geeg lewet geeg xam-xam bi nekk ci ñoom ak lépp, loolu wuute na ak sëñ bi ni mu tasawuree jamono jooju laata muy defar ñim jamonoonteel. Waaye nag suñ borom dimbali na ko it ba Bi mu xamee seen problème, xam seeni feebar, daa dinay am ay garab yoo xam si ne mën na leen a faj. Maanaam xam na yoon woo xam ne bu leen ca tegee, yoon woo buñ ca tegoo, incha Allah, ni mu bëgg ñu mel ko te seen borom bëgg ñu mel noonu, incha Allah danañ ni mel. Mu ñëw nag ci sëriñ bi ak feeñam. Maanaam dañuy wax na rek sëriñ bi dafa bokk ci kiimtaani suñ borom yi. Nam ca bokke mooy daa doon koo xam ne si ne diirib liñ koy xam ci bi muy nekk ndaw, bi muy feeñ ba ni mu fiy jógee, lenn ci ak dundam luy ay caaxaan wala muy lu amul njariñ doo ko ci gis. Moo tax lam an xumaalam yu fi di jooj mu waxoon ne diirub muy doon ki muy doon mësta jublu lu ñàkk njariñ, lu amul njariñ. Loola day dëggu ci boo jàngatee siiraam, jàngat ay jaar-jaaram. Kon kooku du ma wax ni mu feeñe, sëñ bi ñëw na ci. Du ma wax daawa bi, rabbi asxaabaka bil himma wala turabbihim bi dars faqat. Te himma jooju, maanaam li maanaam rabbi asxaabaka, yaral sa njaboot gii ci himma, yar na leen ci ba bi muy leen di shahada, maanaam parce que xuqal bu kaaw, maanaam dafa mel ne seede la rek bu sëriñ bi doon seedeel ñi nga xam ne si ne daf ko, maanaam daf leen a yar, di wax seen ay melokaan, di wax bi mu noppee ci ñoom ni ñu mel. Ndax ci biir wax ji ak mi ngi wax naan kullun lahu himmatun. Kon rabbi asxaabaka bil himma jooju suñ borom waxoon ko, def na ko ci ñoom ba ginnaaw bi seedeel na leen himma boobu am na ci ñoom. Maanaam muy Pastef boobu, Pastef ci lan? Ci dox ci yoonu seen borom subhaanahu wa taala. Ñëw na ci li tax nit ñi bëggoon ko. Suñ Tuubaa, li tax nit ñi bëggoon ko dafa bari, da cay tudd yii rek. Waaye xam nga maanaam yii mu tudd nii, ku mu daje ci ñoom, bu daje woon ci man mu ñàkk solo mii sax, amaana àddina sépp mën nañ maa topp. Koo xam ne si ne maanaam da nga am xam-xam ba noppi di ko jëfe sa xam-xam, di ko jëfe jëfe ju wér, am diina ju wér, ba noppi it amal nit ñi njariñ, amal nit ñi njariñ. Njariñul àddina mooy képp koo xam ne si ne maanaam li la fi indi, bu dee àddina boo ñëwee danga ko fekk, bu dee àllaaxira boo ñëwee danga ko fekk. Voilà, tënk baa ngi noonu. Sëñ Tuubaa mu doon koo xam ne ñaar yi tax nit di dem ci barab di ko wut, ku mas a ñëw ci moom da nga ko am. Ku ñëw ci moom da nga maanaam njariñul àddina da nga ko am. Ku ñëw ci moom it boo bëggee njariñul àllaaxira da nga ko am. Moo tax am na ko ko waxoon ne ko man zaarahu li hudan aw zaarahu li nadan aaba bi ma raama min xayri nasiaati. Ku ñëw di ci moom di sàkku ak njub, wala nga ñëw ci moom di sàkku ak tab, booy dellu la la tax a jóg da nga ko yóbbaale. Sëñ Tuubaa kooku la woon. Kon ku mel noonu nag, wax dëgg Yàlla, maanaam yii rek doy na ngir àddina sépp topp ko, rawatina nag jagle gi nga xam si ne suñu borom daf koo def ci moom nag, maanaam joxañ ko, tànn ko ci biir nit ñi, tànn ko ci biir nit ñi, maanaam def ko ni mu ko def. Du ma guddal foofu, waaye ñëw na it ci mumayazaatu daawa, maanaam sëriñ bi li mu woote ay particularité, maanaam ay moo waxee ay jageem, jag ay liñ koy ràññee ak leneen lu dul loolu. Li mu ràññi ko bokk na ci mooy yoonu murit, ni ko suñu taxaa waxee bu yàggut, nit ki balaa muy nekk murit day nekk jullit, balaa sak murit a wér sak jullit day wér. Nit mënoo nekk murit te nekkoo ab jullit. Kon moo tax li ko sëñ bi waxee sànq, al islaamu huwa diinul xaqu, yaani fil muridiya, ci yoonu murit, diine ji nga xam si ne mooy diine ji ñu war a tënku ci nag. Bu ñu ne lislaam nag, la lislaam làmboo muy ca imaan, islaam, ihsaan yépp moom day ñëw ba noppi. Léegi ñu doog a dugg ci biir ihsaan nag, ak tariqa al muridiya doog a mën a feeñ foofu. Te comme ni ko sëñ bi waxee, moom ci gëm-gëmam jàpp na ne sëriñ bi li mu wootee du tariqa, waaye daa gën a yaatu tariqa. Maanaam ndax te sax loolu sax li koy layal mooy ci 18 questions yu sëriñ bi yi mu doon tontu gouverneur, bañ koy laaj sa yoon week ñan, maanaam lan mooy usus yeeg ñan ñoo ko jiiteeg yooyu, boo gisee ni mu tontoo rek da ngay xam ne moom aw yoonam moom lislaam ji la tudd, waaye tuddut murit gi. Ndax lan lislaam ji la tudd?
Mooy bi muy tudd ñi jiite lislaam, ñoom ñu la doon tudd nan ñoom ñooy ñi nga xam si ne ñoom ñooy maanaam kenoy yoon wi, kenoy aw yoonam. Biñ koy laaj principe yi tamit, lim tudd génnut lislaam. Kon buñ koy layal, en tout cas buñ ko bëggoon a layal, buñ bëggoon a layal moom wax jooju, boo sukkandikoo ci waxi sëriñ bi rek, da ngay mën a am foo ko basé. Waaye yoon la woo xam ne kon ci lislaam la tege, yoon la woo xam ne ci alquran ak sunna la tege. Bu ko defee ay principe am nag nekk yii mu tudd: al ilmu, al ilmu, te mooy buñ ne al ilmu mooy al ilmu naafi, ni ko sëñ bi daan waxee, al ibada, al amal. Te bu ñu waxee al amal mu nekk ñett, ndax al amal, dama naan al amal mooy kasbul xalaal da ciy dugg, al amalu bil maalum day dugg ci loolu. Al amal bil maalum mooy li nga jàng, ñu ne leen lii baax na, lii baaxut, lañ na la baax na nga góorgóorlu ca, lañ na la baaxut nga moytu ko. Loolu lañ naan al amal bil maalum. Kasbul xalaal nag day dugg ci amal, parce que ay jëf la, mooy dem fàggu lu lew. Waaye bu ñetteel bi nag mooy nekk alxitma, mooy bi nga xam ne si ne maanaam nit ki daf koy def, defu ko ngir li muy am fii ci àddina, mais daf koy def ngir maanaam liñ tuddee, xam naa ci dañ koy faral di wax sax ci sookol yi nga xam ne moo téye université, dañ naan recherche da cee bokk, di wax ne jàngale da cee bokk. Beneen bi mooy service à la communauté, maanaam jariñ communauté bi. Moo tax parfois dama naan yoonu murit dama jëlale rek li ci nekk ci jaamu Yàlla gi, waaye li ci nekk ci jariñ sa moroomu doomu aadama, loolu rek bu ko suñ borom fayee dana doy sëkk nit ki maanaam mën a am ak texe. Kon al ilmu, al amalu, al ibada, te al amal ci ñett yooyu, al adab mooy ay teggin. Ku ne xam na ne ay teggin dafa bokk ci li nga xam si ne yoonu murit daf koo jagoo, mooy li gën a fës ba maanaam buñ gisee sax lu mel ne li ñuy tuddee naan léeg-léeg nga gis ñu naan murid yi jànguñ wala bariñu ay wax wala nangam, li dafa am an nazaa suufiya, nazaa suufiya bu nekk ci ñoom, boo xam ne si ne boo xamee lépp ba noppi loola nekk ci yow, la nga xam du mën a feeñ. Ndax lan? Mooy dafa am ay tawaadu guy nekk ci yow. Ñaareel bi it mooy lii fësal xam-xam lu ci bari, loola da nga ci du nekk. Ñaare xam-xamu nit mën a werante bokk na ci li koy kii bëgg a feeñ, bëgg àdduna ak yu baree bari dana tax muy feeñ. Waaye maanaam bu dee ci yoon wi, ñi jàng te nekk ay murit te dara ci teggini murit gi nekk ci ñoom, nazan suufiya bi nekk ci ñoom, néewaana loolu bu dul ñu bind nga xam ko wala ñu wax ci yenn circonstances nga xam ko, daanaka mënoo koo xam. Loola li koy indi mooy ay teggin. Teggin moomu nag mooy li nga xam si ne mooy aar jaam ab nit. Ndax dafa am kilifa guy wax ne nit ki, nit dana am alal ñu boole ko alal ja toroxal, nit am xam-xam ñu boole ko xam-xam ba toroxal, waaye nit ko ami teggin ñu boole ko teggin ni toroxal, nee na kenn du ko gis. Moo tax sëñ bi di wax ne fa kasratul ilmi bi gayri al adabi jaalibatun ila al aza wa taabi. Nit boo baree xam-xam te amoo ay teggin, ay coono rek la lay jural. Kon mu nekk lu ñu war bàyyi xel. Ba mu tudd ci it ànd ak sëriñ bu mat, a cheikhul kaamil. Beneen bi mooy at taqayud bi mabadi tasawuf. Bu ma ñëwee ci a cheikh al kaamil, sëriñ bi daf ñoo définiral lan mooy sëriñ. Mu am ñett ñum ñu wax. Kenn ki mooy cheikhu taalim, mu wax ñu nu mu mel. Muy day nekk, day maanaam day am xam-xam ba nekk, ba pare nekk fasixul lisaan, maanaam mën a jàngale, nga xam ne ñi muy jàngal li muy def ci ñoom dana jàll, ñi muy jàngal danañ xam li mu leen a jàngal. Kooku mooy ku njëkk ki. Kon benn mooy day jàng ba dañu réer, xam li mu war a xam lépp, ba noppi mën a jàngale, am làmmiñ wu leer wu mën a jàngale. Kooku kenn la, mooy cheikhu taalim. Am koo xam ne cheikhu tarbiya la. Cheikhu tarbiya, li nekk ci ku njëkk ki day nekk ci moom, ba noppi mu boole ci doon ab psychologue. Bu gisee gone, bu gisee nit ku mën a doon, mu mën a xam ne kii lii ëpp na ci moom wala lii yées na ci moom. Li yées ci yow mu mën koo yokk, li ëpp ci yow mu mën koo wàññi. Kon loolu fekk na am na xam-xam ba noppi, fekk na it nekk am na làmmiñ wu leer, waaye fekk na it xam na nit ba bu la xoolee xam lu ëpp ci yow wala lu yées ci yow. Keneen ku ñetteel ki nag te mooy a cheikhul kaamil, Mooy cheikhu tarqiya. Moom it day doon koo xam si ne ñett yee jiitu ci ñee day nekk ci ñoom, ba noppi nag mu àgg ci boroomam, mën a àggale. Wa man taallaqa bi waasilin wasal, wa man taallaqa bi aksihi infasal. Kon mooy yii da ciy am ba noppi nag le bee, maanaam nga àgg sa borom, àgg ci borom bi, mën a àggale ci sa borom tamit. Maanaam voilà. Beneen bi mooy kayfa rabba atbaahu. Xam naa daa mel ne maa ngi xaw a guddal, waaye bixtisaar rek, ni mu doon yare ay ñi ko toppoon. Sëriñ bi ku maanaam ku sévéroon la ci wàllu yar, ku mënoon a yar la. Waaye mën a yar gi it lépp day dellu rek ci ñi yii ñu tudd, mooy sifaat yi, melokaan yi daa daje woon ci moom. Daa nekkoon boroom xam-xam, nekkoon fasixul lisaan, nekkoon ku xam nit, waaye àgg ci boroomam nag, àgg ci boroomam, mën a àggale ci boroomam ci xaalaat yépp nag. Minhum, comme ni ko sëñ wax sànq, minhum murabbin, nu mu ko waxeeti ci xasida ga, muraqin bil ishaarati, maanaam ñoo xam ne si ne dañ leen di jàngal, yar leen, àggale leen seen borom, jaarale ko ci ay liggéey, ak ñoo xam ne sax ci xaal lañ leen di àggale, ci xaal koo xam ne si ne deful dara, waaye sëñ bi xaal bi mu nekk moom moo koy yóbbu fam àgg. Loolu nag cër la boo xam ne si ne maanaam kii dañ fay àgg. Waaye daal ci tënk rek, yi nga xam ne si ne sëñ bi tudd na ko, mën nañ cee tudd ak riyaada, at tajwii, at tahaar, maanaam al i'tizal ak yeneen yu bare bare yi nga xam ne si tudd na ko, maanaam di beru ak yu ni mel. Kon day mel ne rek bu ñu tënkee waxtaan wi, li ci am solo tey, buñ ko dëppale woon ak suñ jamono jii ñu nekk nii, dañuy wax ne jamono ji sëriñ bi feeñoon ba ñëw doon liggéey liggéey bu am solo boobu, day mel ne jamono jooju bu dellu siwut lool, bu dellu siwut noonu mu meloon it, lu ci baree bari dellu siwaat na. Kon solos waxtaan wi mooy xam gi ñu war a xam yoon wi sëriñ bi jaaroon ba tàggatoon ñooña bañ mel nii mu sëñ bi wax. Xam yoon woowu danañu jariñ ñun ñii nga xam si ne ñoo fi nekk suñu jamono ji, te muy lu jafe nag, ndax jamono la joo xam ne si ne li ñu tudde al i'tisal mëntut a nekk, beru. Sëñ bi méthode yi mu doon yare, beru ci la bokk. Dëkk yu bari yi mu sanc, daanaka loolu bokk na ci li tax mu sanc ko. Waaye fi mu ne nii ma waxee ko, beru lu jafe la, ndax kii tax na, maanaam kii dafa xëttali àddina, xëttali àddina goo xam ne tax na kenn mënta contrôler sa kenn. Borom kër gi mënta contrôler njabootam, sëriñ bi mënta contrôler ay dongaam. Boo leen yóbbuwoon fa gën a sori, ak sax léegi nga xam ne Starlink ñëw na, nga xam ne moom fa gën a sori boo fa sampee satellite bi yaa dàq connecté ki nekk Touba. Kon bu boobaa dana gën a jafe. Léegi nag mu des nag kon yan yoon lañu war a mën a fent yoo xam ne tarbiya suufiya dana mën a am, danañ mën a yar nit ñi ci yar bi nga xam si ne moom la tasawuf bëgg, te maanaam yi bees yi xew ni duñu mën a yàqal ci duñu mën a yàqal résultat bi nga xam ne incha Allah moom lañ bëgg. Kon daal ci tënk, ñu ngi sant sëñ Fallou Bousso, di ko gërëm, waaw, di ko gërëm, di ñaan suñu borom mu gën koo dëgëral, taxawu ko ba liggéey bii muy liggéeyal suñu borom ci toolu sëriñ bi mu am ci lu kawe njortam. Bu ko defee, am na ay musaabaxaat yu fi am suba, muy le 7 Ramadan, mu war a nekk ñaari groupe. Groupe bu njëkk bi mooy Mahad Tafsir Mbàkke Ndumbe ak Mahad Taysirul Asir, Mahadul Xalil al Islami, Mahad Cheikh Mouhamadul Mourtada Cham. Ñoom ñoo nekk ci groupe bu njëkk bi. Groupe bu ñaareel bi Mahadu Fathil Mannaan, Markaz Sëriñ Mbàkke Bousso, Mahad Sëriñ Mamoun Mbàkke Daaru Salaam ak Mahadu Seydul Wujud. Ñoom ñoo nekk ci groupe ñaareel bi. Kon seen musaabaqa thaqaafiya boobu suba incha Allah lay mooy moom lay am. Kon ñi ngi sant bu baax, di gërëm suñu gan ñi, di leen gërëm ci déglu bi ak topp gi, di ñaan suñu boroom mu def leen ay mag, def leen mag yi xam-xam. Bu ko defee lii day lu am solo. Maa ngi koy wax sëñ Ousseynou Diatara, nee naa ko ñun bi ñuy gën a nekk ay ndaw, maanaam daaray kaamil ñun barabu ziar rek lañ ko defoon.
Ñëw ziar si sëñ bi, daal di dem. Voilà, kon nag initiative yu am solo yi bu ñu koy def, muy jàngal ndaw ñu xam ne fii fu ñu war a ñëw la, fu ñu mën a liir, fu ñu war a mën a ñëw jàng la, loo am solo la. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ok, jërëjëf Sëriñ Modou Assane Ndiaye ci modération bu am solo boobu. Di profité rek di leen fàttali ne thème bi ñu doon waxtaan rek muy l'importance de l'éducation soufie dans la vie contemporaine, te ki ko doon def indi ci lu am solo muy Sëriñ Fallou Bousso Thierno. Ñu koy ñaanal bu baax a baax, suñu borom gën ko dool tawféex. Di sant bu baax.